Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp. Benn waxtu ci studio Eva Mbaye, bismillah ci xibaar yi.
Assane Gueye.
Xibaar yeeg teg loxo geneen gu kilifa yi daal di teg loxo si siir ay garab yu bon ca Foundiougne, wala ru milliard ña defoon lu ni mel naroon ko rawale ci askan wi. Jamono yi dañoo xelu daw. Wàllu xibaar bokk na ci borob 600 million yu béykat yi di daw ci ginnaaw ci kaw kon campagne njaayam gerte gi muy lu ca dugali rëq-rëq. Daañ dem ca Kaffrine ci wàllu woowu, ànd ci ak kii di suñu ndaw Mamadou Amar Ndione. Fii ci Ndakaaru, commerçant yi Sandaga yenu fa toxale woon 6 at a ngi yóbbu ci champ de course, ñooy yëglu amul ak njarte fañ leen teg, naka noonu it ak naqare dem bu nu sañoon dellu si biir Ndakaaru. Mali ak jéey jëfa 130 ak ci doomu aadama wala lu ko ëpp sax, ndax bilan bi ne nañ ma nga ca 136 yu faatu ginnaaw cong ga foon samedi ji. Loolee bureau procureur cour pénal international yabal na fay ndaw, ña nga sax ca cour pénal international ci ndaje jamono yi ngir waxtaane Mali ak boobu tolluwaay. Bitim réew, Georges, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Assane.
Bisimilah.
Daañu waxtaane mbirum Mali googee ak ñaawteef gi nga xamante ne moo fa am, ni nga ko waxee, limug ñi ñàkk seen i bakkan foofu ca dëkk yi di Ogossagou ak Wélingara. Lim bi toll na léegi ci 136. Njiitu réew ma ca Mali, Ibrahim Boubacar Keïta, ñu koy xaarandi fa ñaawteef yi amee woon. Ca République démocratique du Congo, feebar bi di Ebola gën fa fës ca province yi di Nord Kivu ak ca Ituri. Ñi am feebar bi weesu nañ junniy nit.
Jërëjëf Georges. Sport gi, Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi la fay la Jassane.
Li ciy gën a fës.
Daan waxtaanee jël goo xam ni U23 dañ leen ko éliminé ci Coupe d'Afrique 2019 gi. Gaynde yi nag xayma nañ lu tax kon mënuñu woon a qualifié seen diggante waa Guinée Conakry. Thiès su toll nii ma nga ca xayma ga, gannaaw ba mu dalalee ñaari équipe nationale samedi ak dimanche ji weesu. Ku ci nekk yaa ngay def sa bilan di xool yëf yi naka la tëddee. Daanu waxtaan itam tey jii Sénégal gi war a laale bis ni ëllëg seen diggante ak Mali. Ñoom Sadio Mané ñoom dikk nañu Ndakaaru bés ni démb ngir waajal googu la jogante.
Jërëjëf Malal. Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM, Mali la ñuy waxtaanee ginnaaw 136 doomu aadama yu nu fa daal di rey ak it lees mën a xaar ci communauté internationale bi ci wàllu woowu. Dinañ ci am yéene ànd ak ci kanam tuuti gis-gis ak RFM Sadikh Niass. Sadikh Niass mooy secrétaire général bu RADDHO. Suñu nattango journaliste El Hadji Barka Ba naka noonu ci waxtaan wi, ci technique bi Aliou Ba.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Eli Mandour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak ñi nga xamante ni ñoo nasoon ay jéye ci askan wi, dugal fi garab yu bon valeur u milliard. Ñoom nag mujj nañu daal di xelu daw, waaye seen yéene boobe kilifa yi daal di nañ ko gàntal, rawatina brigade maritime bu Foundiougne. Leeral di Aminata Goudiaby.
Baaxul yi nga xam ni moom la ñu jàpp nag ci ay téeméeri téeméeri carton la nekkoon. Ñu ni nag bokk na li ci nekk ay antibiotique ak itam ay aphrodisiaque. Produit yooyu nag, buñ sukkandikoo ci suñu ay sources, ñu ne dafa cher loolu. Ñu ni nag guddik samedi jàpp dimanche la ñu def saisie bu ni mel ci Ñaaxaar nekkee ci biir département bu Fatick. Élément brigade maritime yu Foundiougne nag ñoom ñoo commencé ab opération de surveillance boo xam ni dafa tax ñu teg ab dispositif bu am solo. Valeur quantité wu médicament yu baaxul yooyu nga xam ni moom la ñu jàpp nag, ñu ni boo koy xayma toll na ci 1 milliard 42 millions de francs CFA. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko yore woon ci ab auto 4x4 pick-up la ñu nekkoon. Ba ñu gisee douanier yi nag la ñu daw bàyyi fa oto ba rëcc, kenn gisatu leen. Laata loolu nag, waa subdivision des douanes bu Fatick xamaloon nañu ne 4 avril bii di ñëw daañu lakk ay médicaments yoo xam ni baaxul yu toll na ci 150 millions de francs CFA. Loolu nag ñi ngi ko jàpp diggante atu 2018 ak atu 2019. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu waxtaanee mbay meek mbootaay gi di réseau national coopérative producteur ci wàllu semence certifiée. 6 million la warloo nepp bor ak baykat yi. Bor boobee nag li ko waral bokk na ci tardé gi jëm ci wàllum pay ñeel état bi ak yenn ci ay këri diw di huilier. Tolluwaay boobu dugal li nga xamante ni it mooy ay rëq-rëq ci wàllu campagne yu njaayum gerte gi, fu ci mel ni ci fi nga xamante ni mooy magasin bu stockage coopérative kay ba ca département bu Kaffrine. Mamadou Amar Ndione.
Ci ak jaaxle, le directeur réseau national coopérative yi ëmb ñuy liggéey ci wàllum jiw mu mucc ayib ci Sénégal waxee bor bi nga xam ne waa RCPS ñoom amal nañ ko baykat yi, Ousmane Dione.
État bi fayul lim ñu ameloon daaw yëpp, moo tax banque bi tamit bor mënta am rakk. Loolu tax mu ngi toll ci ay 800 millions, waaye tamit ñun lu ñu war a fay béykat yi war na toll ci 600 millions. Li nga xam ne buñ ko amoon, ñu war nañu mën a fay sunu béykat yi nga xam ne ñoo yore jiw certifié bi.
Nguur gi ak yenn ci ay huiliers ñoo waral bor bi ni mel. Baykat yi ñoom joxe nañu seeni gerte ba noppi, waaye ba léegi mënuñoo jot ci seeni koppar, muy jafe-jafe boo xam ne seetlu nañu ko ci campagne njënd ak njaayum gerte gi. Waaye nag réseau bi ëmb coopérative ñi bay jiw bu mucc ayib ci Sénégal am na leneen loo xam ne métti na ko te mu am ci filière bi.
Dañoo bàyyi semence mu nekk secteur boo xam ne ku jóg rek nga bokk ci, ndaxte boo leen xoolee li nga xam ne moom ngeen fekk fii ci coopérative kay, am ay directeur, am ay technicien, am ay encadreur pour mën a suivre tool yi, ndax état mënta jël ay services techniques yu bëri pour mën leen fay jox leen ay moyens ñu mën a topp loolu yëpp.
Baykatu jiw yu mucc ayib yi bëgg nañu tamit nguur gi jàppale leen. Ali Diaw mooy président bu Coprosen bu Kayi, jàpp commune bu nekk ci département bu Kaffrine.
Ñu di ñaan ministre daal mu bàyyi ñu xel su matériel agricole bi. Kër yi mosul am tracteur, mosul ko may machine, mosul ko may sax ngoos ngoos, mosul ko may sax benn yileer, te loolu jekkut ci vraiment fi këy yi toll.
Fi ñu xaarande kilifa yi yore ministère bi ñu dénk mbay mi jàppale leen. Réseau national boobu ëmb coopérative yi producteur semence certifié yi, li ñu bëgg mooy xaalis bi ñu amal baykat yi ñu fay ko. Mamadou Amar Ndione, Kayi, RFM.
Jërëjëf Mamadou Amar Ndione. Ki jiite woon di jamono ANAMA, agence la bu nu fi taxawaloon ni jamono ngir ak gunge ak jàppale jëm ci marchand ambulant yi. Moom Saliou Keita di rëccu mu ne tas gi ñeel boobu agence, ndax fekkoon nañu taxawal plan ngir sancal feneen yooyu marchand ambulant. Saliou Keita nekkoon tey ganu RFM matin.
Président Macky Sall bu mu ñëwee indi ANAMA bi, jàpp naa ni tey dissoudre nañ ko, mais je me suis posé même la question jamono yooyu: est-ce que juumuñu entre ANAMA et ANAMO? Parce que tey dissoudre nañu ANAMA. ANAMA bi nga xam ne mbirum marchand ambulant, bañ koy dissoudre, dañ ko dissoudre avec d'autres agences yi nga xam ne ni c'est la question des jeunes, l'emploi des jeunes qui les intéresse. Mais lu tax ñu wax ko? Parce qu'on avait fait une étude. Étude boobu avait révélé
Maanaam dissoudre woon ANAMO, agence nationale de la maison de l'outil, moo gënoon dissoudre ANAMA.
Waaw, xam nga tur yi dafa xaaw a ànd. Boo waxee ANAMA ak ANAMO, lu tax ma wax loolu? Parce que mbirum marchand ambulant n'a rien à voir avec l'emploi des jeunes.
Mais wax nu nag ci ñaari baat nu ñuy régler problème mu ambulant yi.
Xam nga problème ambulant yi, nu ñu koy régler? Damay jël ñaari fànn rek. Mooy ban? Recasement ak formation. Mais bu may njëkk jël mooy formation. Ndaxte ñun ba ñu nekkee à l'ANAMA, dañu jàppoon il faut que ñu former leen. Mais formation boobu ñetti type la ñu génnee woon. Jàppoon nañ ni pour recasement bi nañu indi ay complexes commerciaux. Demoon nañu ci région Sénégal yëpp, ñu def étude, jàpp ni am na région yu bëri, capitale régionale yu bëri yoo xam ne ils sont frappés par l'occupation illégale anarchique de la voie publique. Ñu indi benn programme pour la réalisation de complexes commerciaux.
Maanaam ay centre commercial.
Ay centre commercial.
Kàddoom yooyu moom Saliou Keita, président bu mouvement jeune marchand ambulant débrouillard, gisuñ ca boppam, ndax dafa jàppul ne ANAMA def na projet jëmee ci ñoom. Lañu gis kay di ko fàttaliku mooy mairie Dakar bu ne bu leen recasé. Tambédou Sayer la tudd moom, Sayer Tambédou mooy président mouvement des jeunes marchands ambulants. Ñu teewlu kook Alaaji Njogu Jeen.
ANAMA moom, bu mu nekkee directeur bi, mësuma fi gis benn affaire boo xam ne ni def na ko pour marchand ambulant yi. Moom daal lu mu nekkee di xeex ak marchand yi, di jàppante ak ñoom. Tey nag dama yaakaar ne président de la République su la dénkee dara ne la jàppaleel ba ñii, da nga war a jàppale ne ñooñu, mais waroo jóg di def loo xam ne ni da ngay xeex ñooñu. Ndaxte dégg naa ko ne moom moo tas Ponti, Alioune Ndoye tam na fi jëlee waa Petersen. Ku nekk fi nga nekk di liggéey, loolu gënalu la. Ñun suñu amoon lu ñu gënal, du ñu nekk ci mbedd yi. Man de maa ngi ci secteur bi depuis 2007 ba léegi, di diriger association yi ba tey ma nekk président, mais mësuma gis Saliou Keita si mu nekk directeur général wala état bii nekk nii ñu am benn projet boo xam ne nii jëmale nañ ko ci marchand ambulant yi bu dul bu déguerpissement bi ñu def. Projet bi ma gis day wax dëgg Yàlla mooy bu Félix Éboué bi bu nga xam ne Khalifa Sall moo jënd foofu benn terrain à 1 milliard 800 millions, mu am ay 3000 et quelques cantines yoo xam ne ni mi ngi sur place. Mais gisuma boo xam ne nii loolu la état def boobu mu fi nekkee ba léegi. Amoon na nag benn projet bu 12 800 mètres carrés yi nekk Petersen intérieur te Abdoulaye mayoon ñu ko, boobu ba léegi mi ngi foofu. Wax dëgg Yàlla tege bu ñu mënee jàppale marchand ambulant ñu defar ko, ñëpp jël seen place yi foofu, loolu dina baax ci marchand yi.
Ñu des ak wàllum njënd ak njaay meeg commerçant yi ñu toxale woon Sandaga ab diir 6 at a ngi ñu sancal leen ci champ de course fii ci Ndakaaru. Ñoom nag gisuñu njarte ca marché ba ñu leen sancal ba ca tegu mooy daa naqaree dem bu nu sañoon ñëwaat biir Ndakaaru. Mouhamed Ali Mouba.
Ci kanam taabal Yàpp bi muy jaay Fall boucher bi di xaar ay yëndkat ci suba si ba léegi nii daanaka amul ay client.
Ba ñu indee fii, wax dëgg Yàlla, nekk nañ ci marché boo xam ne dara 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 doxul.
Def na léegi 6 at boucher bi ak yeneen commerçant yi nekkoon Sandaga perte nañ lu bëri ci lakk-lakk bi amoon foofule ci Sandaga. Ci loolu nag mairie bi wutal leen champ de course ngir ñu mën leen recaser, waaye ba léegi nii yëf yi doxugul nu mu waree, daanaka bërëb bi dafa enclavé.
Waaw, ndaxte nit ñi tamit ñëwuñu, parce que nit ñi aussi vraiment pour ñu dem marché, parce que ñun ñëpp ay borom kër lañ. Xam nga ni dépense moom soo si naree génne paasu taxi, te fii pour nga ñëw fii amul benn moyen de transport en commun bu fiy jaar, amul.
Ci marché bi étal yi mën nga leen gis fu ne, bari nañ lool, dañ fay jaay yàpp, légumes, dàll ak yére, waaye yenn tablier yi jot nañ jël seen bagage dem.
Ba ñu fi champ de course bi ñu fi indi bëgguñu, ñu ne ñu fii ak 6 mois dinañ defaraat marché bi ngeen dellu. Boobaak tey am na 5 at yu teg ay weer.
Deuxième fois am na yenn gars yoo xam ne ñu ngi ñëw fii ci bunt bi, oto bu ñëw war a jënd benn ginaar wala war a ndugg si, borom oto bi day gaare ñu sabo ko, bu génnee ñu ne ko da ngay fay 3000. Yow bu fekkee yow da ngay ndugg si dikk ñu sabo la nga fay 3000 te ñun amuñu parking, bu yàggee kooku fa nan lay def? Day dem marché Tilène wala mu dem Auchan, parce que Auchan am na parking boppam.
Délégué marché bi nee na waxtaan na ak président de la République moom ak gaayam yi ngir ñu mën a defaraat marché Sandaga, waaye ba léegi nii yëf yi antugul.
Plan ba ñu architecte bi defal te président bi santaane ko, plan boobu lañ bëgg, bëgguñ ci sensé virgule.
Reportage la woon ak Mouhamed Ali Mouba, ñu koy gërëm. Ca Tëngéej moom, ONG Avenir de l'enfant ñoo jaaxle yéemu ci gune yeeg situation bi ñu dund fii ci Sénégal ak violence bi ci ñoom. AD doon conférence de presse ci suba ca Tëngéej, Abdou Diouf Diagne.
Xale yu bëri ñu ngi ci mbedd mi ndax mitital yi nga xam ne dañ leen koy mitital. Ki ko xamle di directeur bu projet ONG bii di Avenir de l'enfant, Moussa Sow, di xamle ne ni ñuy yare xale yi war nañ ko xoolaat.
Nit ñi dañoo jàpp yar, yar mooy nga jël kàcciri di ko teg ci ginnaaw ni di ko duma. Te li ci kéemaane ci Sénégalais yi, lu ñuy faral di seetlu, dañ lay dóor ngay jooy, ñu ne la bul jooy. Koo dóor mu yuuxu nga ne ko bul yuuxu, boo bañee mu yuuxu arrêté duma. Kon waajur yi dañ leen di wax ne leen yar de misaal, yar ci melokaan la, du ci duma.
Ki bokk ci collectif des organisations et structures d'appui aux enfants et jeunes en difficulté daal dinay joxe tamit xalaatam ci la nga xam ne moom moo amoon ca suufu pont émergence, muy xam ne sax ab point de presse dinañ ko si daal di amal ngir leeral sénégalais yi.
Waaye la ñu teg ca seen kaw ba bakken rot si, yaakaar nañ ne loolu nag du lu ñuy nopp. Ñëpp ñuy yittewoo mbiru xale, loolu mettitlu nañ ko, lañ ci jot a dox, fa mbir ma mujje ak fa mu toll ci suñu xam-xam, loolu dañoo bëgg ñu def ko waxtaan moom képp. Boo dégloo benn boor indi waxu benn boor, am na lu manqué.
Ñi bokk nag ci ONG bi di ADE di sàkku ci askan wi ak kilifa yi ñu dugal seen loxo ci lu ñuy aaree xale yi.
Lii ñuy def ni dañ koy def rek ndax dañ ko gëm, waaye bu fekkente ne wareef la, dañu wax ne nguur moom moo sasoo loolu, moom moo war a def loolu. Kon la ñuy def dañ koy jàppale, wàcce ñu duñu seetaan cundum. Yaakaar nañ ne warul koo xamante ne la ngay def daf la ciy jàppale. Ñun de baaxoo nañu boo rombee baykat muy bay noonte doo jël ileer bi nga ne ko waaw góor.
Directeur bu projet bu ONG Avenir de l'enfant daf doon janoo ak way taskatu xabaar yi. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jërëjëf Abdou. Yooyu gune nag àjjuma ak léegi ci Sénégal ñu ngi ci bër di vacances, muy fête quinzaine nationale de la jeunesse. Jafe-jafe ci waajur yenn yi ngir téye gune yooyu ci kër gi, rawatina jamono yu waajur yenn yi di dem xëy liggéey. Reportage Soxna Anta Ndiaye.
Quinzaine de la jeunesse di 15 fan yu xale yi war a toog duñu jàngi l'école, ñu nara noppaliku bu baax ak fo, waaye itam nafar li ñu jot a jàng. Monsieur Gandoul di wax nu muy doxalee ak njaboot gi ci vacances yi le.
Pour le un premier temps, il faut que on laisse se reposer, c'est tout à fait normal, c'est un temps de repos.
Temps yi dañ leen di bàyyi ñu reposé wu, lu normal la ndaxte yàggul bi ñu jëlee vacances.
Mais aussi que les enfants n'oublient pas qu'ils doivent retourner à l'école, c'est pas la fin de l'année aussi.
Waaye nag foog ñu xam ni itam année bi dafa tàmbali rek, jeexagul.
Donc le travail continue. Il faut qu'ils se reposent.
Incha Allah semaine prochaine dañuy reprendre at kay yi ñu jàng, su ko defee ñu mën a préparer waat ubbite l'école bi.
Mais de temps en temps, surtout la semaine prochaine, que les enfants reviennent pour revoir leurs leçons, pour préparer le retour des classes.
Ngir moytandiku xale yi def naka sudul noonu, Xadi Sàmb war a toll ci 40 at, fiic musóor bi bu baax ci bopp bi. Soxna sii di digle ñu bañ a bàyyi benn yoon xale yi ak seen bopp.
Demal bàyyi ko mu dem, bu dee day jàngi alxuraan mu dem jàngi alxuraan. Waaw, bu dee dafa war a dem église catéchisme mu dem defee catéchisme, parce que léegi dëkk bi doy na waar, doy waar boo xamante ne tentation bi dafa bëri. Nga bàyyi xale yi tuuti rek, soo leen bàyyee tuuti rek ñu def loo xamante ne du noonu.
Waaye mi ngi nangu ni du lu yomb dara.
Parents yi moom, wax dëgg neex Yàlla, am na ñoo xamante ne moom du ñu yàkkamte sax vacances, parce que xale yi sonal bi ñu leen di sonal ci kër yi tax na sax du ñu bëgg xale yi toog ci kër yi, toujours dañ leen di dàq. Waaw, dama démb donc maa ngi siy waxtaan ak sama benn belle-sœur.
Ci jamono bi nga xam ni ñu ngi sàcc ay tuutànk, yenn parents yi taamu tëye seeni doom ci seeni kër ci diiru feet yépp.
Jërëjëf soxna Anta Ndiaye. Ñu jégalu mbokk yi, waxtaanee wàllug dëkkuwaay ak banque boo xamante ni ngir dëkkuwaay ngir ndaw ñi. Loolu xalaat la tukkee ci maire bu Géwul, Serigne Mbaye. Loolu la bëgg woo ci njiitu réew mi, président Sall. Naka noonu it ak taxawu jógee ci nguuru Sénégal jëm ci collectivité locale yi, at mu ca ne 1 milliard. Moom coordonnateur départemental Benno Bokk Yaakaar Kébémer ni gisee, Alhousseynou Diagne.
Benn banque bi ñu jagleel ndaw yi ngir nag ñu mën a soobu ci tabax ay dëkkuwaay, loolu du proposition bi nga xam ni coordonnateur départemental bu Benno Bokk Yaakaar bu Kébémer daal di def, jagleel ko président Macky Sall ñeel ñaareelu mandat bu Serigne Mbaye Dia, gën caa xam ci Xalifa, di maire Géewul.
Les jeunes, il faut ñu jàppale leen ndax condition économique dafa changé. Ñun ñii biñ nekkee xale, da ngay génn école, liggéey at, jënd terrain. Tey jii amul benn jeune bu mën a liggéey 10 ans jënd terrain Dakar, amul. Donc il faut ñu defal leen ay conditions yoo xam ne da leen di permettre ñu accéder ci logement yi. Te loolu nag, pour man, li ci gën a gaaw mooy ñu créer la banque de l'habitat de la jeunesse. Nañ def banque yoo xam ne dañuy def ay taux d'intérêt 2 à 3 % pour les jeunes, def ay durée 30 à 40 ans. Bu 40 ans amee, moom këram mën nañ ko moom.
Serigne Mbaye Dia bi doon jiite ndaje ngir xayma élection présidentielle 2019 daal dina rafetlu bu baax nag taxawaay parti Les Réformateurs Démocrates Yeesal ci njiital Mour Diagne Fada.
Quoi, dafa am ñoo xam dañuy wax te xamuñu, ndax Darou Mousty, élection yi passé, 3000 voix la ñu am, moom mu am 3000 voix, tey ñu am 6000 voix, comme moo ñu ko andil. Ndande mosuñu seen sax résultat bi, tey ñun ñoo majorité Ndande parce que maire bi moom Modou Diagne sax dañoo ànd. Soo demee Sagata, maire bi nga xam ne 1900 voix la ñu gagné local yi passé, tey 76 voix la ñu gagné parce que waa kër Modou Diagne Fada ñëw nañu ànd ak. Bu Modou Diagne Fada ñëwul woon fii, duñ gagné département bi. Loolu may wax.
Maire Géewul tamit daal dina soññ président Macky Sall bi nga xam ni moo sooke woon réforme acte 3 de la décentralisation, mu yokk dooleel collectivité territoriale yi, rawatina nag mu daal di jox commune bu nekk at bu Yàlla sàkk milliard ci CFA. Louga, Alfousseynou Diagne, RFM.
Jërëjëf Hadj Alhousseynou. Ñu dem ba bitim réew ak li nga xamante ni mooy bureau procureur cour pénal international. Ñoom nag, ginnaaw jéye ji ca Mali, 130 doomu aadama yu nu fa daal di faat, am na mission bu nu fooy war a yebal ca Mali googe. Jamono yi sax bureau bi ci njiital soxna Fatou Bensouda ñu ngi amal li nga xamante ni mooy am ndaje ñuy xaar ci moom déclaration, moom procureur bu CPI Georges. Kon mu ngoog pom la ngir ànd ak yow ci bitim réew ak Mali. Yan ñooy xibaar ci mujj ñeel réew moo meeg jéye ji fa am ba léegi sax ñuy wax mbiram 136 morts?
Waaw, noonu la amee, ndax bilan bi dafa yokku. Joxe nga xayma yi 136. Njiitu réew ma Ibrahim Boubacar Keïta ñu koy xaarandi ca Ogossagou ak Wélingara, foofee nga xamante ne fa la ñaawteef gi amee. Ñu ànd ceeg Mamadou Aïcha Ndiaye.
Naqar ak tiis moo dal ca réew Mali, réew mi nga xam ne kii ay at a ngi nii xeex ba ma ngay wulee ñaay diggante yenn xeet yi nga xam ne kii ñoo nekk ca digg réew ma. Lii nag nekk na njombe goo xam ne gi àddina bépp a ngi koy méttitlu ginnaaw bi ñu fa faatee 136. Lii nga xam ne kii kuréelu mbootaayu xeet yi daal di ko ñaawlu ba association bi nga xam ne kii ñoom ñooy xeex yelleef ak wareefu xeet bokk ca pël, ñu naan ko Tabital Pulaagu, ñoom nag ña ngay ñaawlu li nga xam ne kii faat nañ ko te la ca ëpp ñuy doon ay soxnaaki tout tànk. Ñenn ñi sax ñi ngi wax naa ne bokk na ñi nga xam ne ay daw làqu lañu woon, ñëwoon foofu, yaakaar na ci Vélingara googu ak Ogossagou googu mënoon nañ faa muccalee seeni bakkan, naam fa leen nga déggee dalee te ña leen ko teg du ñenn ñu dul ñoo xam ñi dañoo jël ngànnaay di ko soq ci xeet wu jëm ci weneen xeet, ñu koy wax ay dogon, maanaam ñu gën leen a ràññee ci xeet wu nga xam ne kii dañuy yëngu ci wàllu rëbb. Pël ñooñu nag, wax dëgg Yàlla, am na lu leen métti ba njiitu réew mi jël na ci ay dogal yoo xam ne yi nee nañ wax dëgg Yàlla lépp lu ñu mënti def ba loolu dakk danañ ko taxawal. Ba am na ci sax yenn takk der yoo xam ne ña nga woon ca larme ga tekk nañ seeni ndomboy tànk, ba moom njiitu réew mi war naa dem ca dëkk boobu seet leen, masawu leen.
Mamadou Aïssa Ndiaye, ñu dem République démocratique bu Congo. Georges, ba tey ji jàngoro ji di Ebola delluwul ginnaaw foofu.
Gën na fës nag ca Nord Kivu ak ca Ituri. Foofee mbir mi jaaxal ñëpp ndax Ebola jamono ji li mu ñi feebar googee dal weesu na 1000. Daouda Diouf.
Ebola nag doon na feebar boo xamante ne day faat bakkan. Gis nañ ne nag fi nga xamante ne mooy Afrique sowu jant rey na fa ñu bari, rawatina fa nga xamante ne moom moo nekk ci République démocratique bu Congo, ca Nord Kivu ak tamit l'Ituri. Foofa nag li ñu fa gis tolloog 1000 doomu aadama yoo xamante ne rek am nañu jàngoro bi nga xamante ne moom mooy Ebola. Li ci gën a doy waar nag moom mooy feebar ba day wéy di law fa nga xamante mooy RDC, ndaxte tey gis nañ ne nag gën naa yéeg nag at at a ngi nii. Lu mel ni 629 doomu aadama ñoom ñàkk nañ seen bakkan ci li ñu gis. Tey nag jafe-jafe yi ñu gën a tar mooy foofu nga xamante.
Ne fa la Ebola ba di yeewoo dafa doon gox yoo xamante ne nit ñi dañ faa sakkane lool, dem bi ak tikki bi yomb lool. Tam nag ay jafe-jafe, ndaxte foofu noonu ñi nga xamante ne ñoom ñooy way docteur yi dañoo ragal faj ndax dañ leen fa songoon. Rawatina nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy Médecins Sans Frontières, ñoom na bañ fa demee di faj ci weeru mars bii nii, dañoo dakkal lépp loo xamante ne mbirum faj la ca Katwa ak Butemba. Li ko waral mooy fa nga xamante ne fay bërëbu fajukaay ba dañ leen faa fekk songoon leen fa ba ñoom ñu jël seen i bagage dellu seen réew.
El Hadji Daouda Diouf. Ñu daal di jeexale ak waa Ethiopian Airlines, di kërug roplaan gi xeetoo ci Éthiopie. Ñoom nag ñu ngi féddale seen kóolute kërug avion gi di Boeing.
Mu di kaddug PDG bu compagnie ga, mu ne Boeing seeni partenaire la, yàgg na ay at a ngi nii. Mu xam ne ni itam Éthiopie mu ngi xaarandi lu toll ci 29 Boeing, ay Boeing 737 Max 8 yi nga xamante ne war nañ koo jot, ñu def commande ba. Kaddu yooyu nag mu ngi ko yëkki gannaaw crash bi nga xamante ne amoon na 10 fan ci weeru mars gi ñu weesu, taxoon ba 157 nit ñàkk ci seeni bakkan. PDG bu Ethiopian Airlines xam ne itam ni donte sax ñaawteef googu amoon na, crash boobu amoon na, Boeing ak Ethiopian Airlines ñoom daañu wéy di ànd ëllëg.
Jërëjëf Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Jërëjëf Georges Malal ci sport gi, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi lay fay laaj Assane.
Yaram bi fireeku na wala?
Tubarkalla dina dëgg.
Malal, Thiès soriwul nag yow tamit.
Waaw, waaye dang-dang gi foofu tar na de Alaaji.
Thiès googee sax sunu gaynde yi U23 fa lañ amoon yéene dem ci Coupe d'Afrique bi. Waaye dafa mel ni daal waa Guinée gàntal lu ni mel.
Gàntal nañu ko ba tax nag ñoom dañ daal di kon toog ci biir compétition, duñu ca mën a bokk ren. Loolu nag naka lañ ko mën a jàngatee? Kenn ci joueur yi di Aliou Badji, bokk ci attaquant yi, tontu na ci laaj bi ci micro Youssouf Bodian.
Am nañ tuuti déception ndaxte bëggoon nañ ñëw ba fii nii, gars yi confiance bu ñu amoon ñu jox ñu ko, ñu delloo leen ko, mooy lan, ñu yóbbuwaat équipe bi mu qualifié ci beneen dernier tour bi quoi. Mais tey damay ne Yàlla lii la dogal quoi, ñooy sant Yàlla parce que tout d'abord ay jullit lañu, def nañ lépp lu ñu mën, booy xeex nañu, mais damay ne après Yàlla lii la dogal quoi. Dañoo am problème pour ñu def suñu jeu ci milieu terrain bi parce que football lépp milieu terrain bi la quoi. Après attaquant yi dañuy nekk di jot ay bal yi nga xamante ne dañuy nekk ci kaw di xeex noonu rek, du ñu am ballon yi nga xamante day leer pour ñu dugal ko quoi. Après amoon nañ occasion ñu raté ko, mais des fois football moo demee noonu quoi.
Ñu daal di wéy ba léegi Alaaji, des ba léegi Thiès.
Thiès googee ak bilan bi nga xamante mu ngi koy def ginnaaw week-end boo xamante ni lépp sport la woon foofe ca diwaan ga.
Ak ñaari équipe nationale yi nag gaañe gis nañu football foofa mu neex seen xol, waaye it ñu yëngu ci wàllu koom-koom ne jotes nañ caa for ak as tuut ngir mën a doxal seen ay yëngu-yëngu foofa. Cheikh Anta Diop.
Thiès xumboon lool, daanaka foo sànni woon mbàtt mu takk ci boori stade bi, ci promenade des Thiessois, ba ci sax mbedd yi nga xamante ne dendee nañu ak stade bi. Match Sénégal Madagascar, ñii di waa Thiès yi nga xamante ne daje nañu ak ñoom, nee nañ de dëkk équipe nationale fii ci Thiès de am na ak yokkute gu am solo bu fi ñëw.
Thiès dëkk bu bëgg football lañu. Dëkk bi xumb macha Allah, oto yi fóotu na, Jakarta yi, jaaykat yi tamit jaay.
Cheikhouna Diop. Waaw, macha Allah, ban jour samedi macha Allah. Waaw, jaaykat laa quoi. Fi laay jaay daal. Waaye gis naa dox na trop si man. Jaay naa bu baax a baax a baax. Waaw, jàpp naa ne jour match moo ko waral ndax et puis tamit comme fii nii gars yi toog ay écran quoi. Gars yi seetaan match bi fii xumb. Gars yi bëri ñëw.
Am na ci ay mag ñu bëri, bon, de très grands joueurs, ay Bouba Diakhao, ay Alboury Lakh, ñoom ñëpp Thiès lañ dëkk. Le fait nag ñu décentraliser match bi andi ko Thiès, bon, vraiment, bon, Thiès waay gis nañ seen bopp bu baax a baax. Waaw, sur le plan économique aussi, bon, dara la parce que bon, boy yi gis nañ seen bopp, boutiquier yi, dawalkatu Jakarta yi, bon, yóbbu na ñun ñi stade di ñëw, bon, presque toute la nuit taxawuñu, jaaykatu ndox yi aussi, bon, vraiment gis nañ seen bopp bu baax a baax. Restaurant yi nekk aux alentours du stade aussi war nañu ko def année bi rek bàyyi, mais dañ ko def à tout moment.
Waaw, gis nañ suñu bopp daal vraiment, parce que lii dafa gëjoon a am Thiès quoi. Donc xew-xew yu demee nii dafa gëjoon a am Thiès parce que lépp dañ ko centralisé Dakar. Dakar du Sénégal daal. Équipe nationale, région yu bëri ko koy soxla bëgg a seetaan si. Man demoon naa seetaan entraînement bi, mais y avait du monde. Thiès yi ñëpp génn rafetlu ko.
Mbégte la def ci waa Thiès yi, ñoom sax ñi ngi sàkku nag ci match préparation équipe nationale ñu dikkaat fii ci diwaanu Thiès ngir wàccaay gi jëm ci Coupe d'Afrique des Nations bi ñu fas yéene amal ci atam 2019 bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Sëñ Cheikh nee na ñu dikkaat Thiès, waaye talaata ji moom gars yi Ndakaaru lañu indi yëf yi, mooy match gaynde yu mag yi di Lion A yi seen digg ak Mali.
Ma jongante xaritoo la. Xale yi nag démb sax si guddi lañ daal di dikkaat fii ci Ndakaaru ci benn hôtel bu ñu leen fi tijjee ngir ñu mën faa dallu. Tey dinañu tàggatu suba.
Nu football, naka lañ mën a jàngatee nag la gone wane woon samedi gële ca Madagascar, ci seen diggante ak Madagascar ca Thiès, ak naka la ñu war a duggee si jongante ëllëg bi? Serigne Saliou Dia, entraîneur national, yëkk ci na ci ay baat.
Match boo xam ne la Sénégal imposé na li nga xam moom la bëggoon ci match bi. Sentir nañ benn équipe Sénégal boo xam ne dès l'entame dafa amoon envie téye ballon bi, envie privé malgache de ballon. Boo xoolee moo tax Sénégal fu mu perte ballon bi defoon na sa pressing sur le ballon offensif aussi sur le plan défensif pour jël ko et jouer transition. Boo xoolee suñu but sax presque la duggee. Donc ça veut dire que c'est extrêmement important que Sénégal dans cette dynamique d'avoir le ballon et quand buñ ko perdre tout de suite dem jëli ko.
Ndax Aliou am na pexe léegi ci milieu terrain bi ndax Sénégal mën di football ni ko gars yi bëggee?
Waaw, boo xoolee réalité match, defe naa match dafa wute. Match bi boo xoolee Sénégal, c'était tout à fait le contraire, parce que amoon nañ xale yoo xam ni que muy Krépin, muy Gana, muy Pape Alioune Ndiaye, surtout amoon nañ seen main bi sur le plan collectif, amoon nañ tout le temps disponibilité pour que même bu ñuy génne ballon bi que so ñoom ñu doon solution de passe. Et defe naa loolu moo amoon solo. Mooy comme ni nga waxee rek, même Alfred bi mu duggee, je pense que amoon na aussi dara changé wu ci. Ça c'est un 4-3-3, 4-3-3 boo xam benn centre ngay am ñaar ci kanam yoo xam ne vraiment même booy attaquer offensivement yow da ngay am surnombre, parce que am na deux milieux terrain dañuy participer par rapport trois excentrés ak benn latéral.
Waa léegi ndax match bi mardi diggante Sénégal ak Mali dina yomb? Ndax match amical la, waaye Mali du yomb de.
Non, boo xoolee au niveau amul match amical. Je pense que li am importance mooy match même bu dee amical daf lay permettre ngay bonifier un peu sur le classement FIFA. Deuxièmement aussi, à part match bi, defe naa amatul match FIFA préparation Coupe d'Afrique. Donc ça veut dire que Aliou dafay bëgg xam na am idée claire. Comme ni nga waxee, am na très très dans milieu offensif keroog bu ñëwoon, mën na ko permettre aussi mu xool yeneen solution dans le jeu, mu xool yeneen schéma de jeu pour un peu tout le temps se projeté wu. Moo tax boo xoolee match bi, xam naa peut-être dina am variation tuuti nan lay projeté wu ci préparation. Comme je l'ai dit tantôt, amatul benn match à part loolu. Donc bu fiy génn, defe naa war na am idée claire par rapport au groupe bi nga xam peut-être moo war a dem ak mi nga xam ne loolu bu demee un peu plus ou moins ci Coupe d'Afrique bi daal.
Kon kaddu yooyu nag di kaddu Sëñ Saliou Dia. Sénégal nag suba lay jongante ak waa Mali. Match bi 5 heures ci ngoon lay door ci stade Léopold Sédar Senghor. Gars yi dañ ko mën a déglu en direct ci RFM, nga xam ni dangaa déglu rajo bi mel ne yaa ngi jàkkaarloog télé bi.
Ak Malal Junior Diagne ak équipe ba mag, doyen El Hadji Abdoulaye Diaw. Ñu wutali Ziguinchor. Xam nga léegi Ziguinchor soreetul Malal ak pont bi moom da ngay xuus rek jàll.
Wallaay jàll, wallaay wallaay.
Waaye foofee soxna yi fa yëngu ci njaayum jën yi moom ak i jafe-jafe ca fi nga xamante ne mooy Budodi, jàmbaare lool, waaye nag ba tey jii mënuñ caa génn. Loole tegu ci kaw reportage yu ñu jagleel soxna yi Sénégal ci weeru mars bi. Ziguinchor, Lamine Ba.
Ñoo ngi ca marché jën bu Budodi. Fii nag bés bu ne ay nit ñu bëri nañ fi daje ngir ñoo ndugg si. Li nga xam ne nag nemmeeku nañ ko moo di jën bi ay soxna ñoo koy jaay. Koutin Traoré moom kenn la ci ñoom. La muy def nag bés bu ne mooy jaay jën. Ay at a ngi nii nag moom lay def ngir dundal njabootam.
Dañuy ñëw ñoo lebal jën bi ñu jaay, bu ñu jaay ba pare ñu mun a verser borom jën bi.
Moom mi nga xam ne nag moo ngi fekk baax ci Mali, bénéfice bi nga xam ne nag moom lay am ci lay faj ay soxlay njabootam.
Bu ñu amee bon dañu siy faj suñu soxla yi, parce que feebar am na, tane am na, suñu doom yi yaa ngi fa, suñu jëkkër bu ñu amee jafe ñu jàppale leen.
Adama Mballo moo ngi xamal ne bénéfice yi nga xam ne nañ ko am jamono ji mu ngi tàmbali di néew loolu bu baax a baax.
Parce que fii nii da ngay xëy si di ñëw pour ñëw liggéey, jël jënu jàmbur. Boo ñëwee fii jën yi du jar, yaa ngi amee bor yi nga xam ne mënoo koo fay. Jën daal léegi moom bu njëkk ba lañ ci daan gis suñu bopp, mais léegi moom lu dul bor yi bëri.
Koutin Traoré nag doon ki mu dendal place di ñu xamal lan moo waral bénéfice bi wàññeeku bu baax a baax ci li jëm ci wàllu njaayum jën mi.
Parce que jaay jën bi boo amuloo gaal, amuloo mool yi ñuy demal ñu lay indil, ñu ñuy foraatu jafe nañ suñu trop.
Lala Diop nag am moom it 50 at li weesu nee na nag jamono ji amul benn financement bi nga xam ne nag teg nañ ko seen loxo ngir mën a jàppale ko seen liggéey.
Amuñu benn financement, suñu xaalis la ñuy liggéey te danga ko tey mu neex, bu subaa mun a xare. Bu ñu saamee ñu daq ñu xam nga fële lañu nekkoon, léegi dañu génn si ñu ñëw nekk fii. Yenn saa yi bu ñu fi saamee tam dañuy daq.
Soxna yi nga xam nag ñu ngay liggéey ca marché jën bu Budodi bëgg nañ nag kilifa jàppale leen bu baax a baax ngir liggéey bi nga xam ne nag ci la ñuy yëngatu ñu mën ci tedd. Lamine Ba ca quai de pêche bu Budodi ngir rajo Futurs Médias.
RFM li ci yéenekaay yi.
Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bés ni tey 25 ci weeru mars ci la Macky Sall di def ci bopp réewum Sénégal 7 at yu ne rondong. Yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy di ko defal bilan. Bokk na ci ñoom L'Observateur mi jukki lan na ci réalisation yu Macky Sall. Bokk na ci PUDC, couverture maladie universelle, bourse familiale, Promoville, autoroute Ila Touba, train express régional ak yu ni mel. Président def na ko fi ci 7 atam yi, waaye am na fu ak nguuram sooxee lu ci mel ne dialogue national bi, wàllu gouvernance, wàllu économie, justice, Wér gi yaram gi ak wàllu njàng meeg njàngale mi. Loolee ay mbir la yoo xam ne L'Observateur gis na ne Macky Sall faaw da cay góorgóorlu ci 5 at yi ko dese ci bopp réewum Sénégal bu ko bëggee matal. Économiste bii di Meissa Babou, syndicaliste bii di Cheikh Diop, ba ci professeur Moussa Diaw di kuy jàngale science politique ca université Gaston Berger bu Ndar, ñoo ngi wax ci yéenekaayu groupe Futurs Médias bi li war Macky Sall ci mandaam bu bees bi. La Tribune nañu ñaari mbir a ngi yoo xam ne Macky Sall war na caa gën a jëmbataat yitte, ndax urgence lañu, mu di wàllum paj mi, maanaam santé, ak wàllum njàng mi di éducation. Journal Le Quotidien moom it xëy di bilan 7 at yi Macky Sall jiite Sénégal. Gis na ne ci 7 at yi Macky Sall ku nguuram wane nañu fi ñaari xar kanam yu bokkul, ne bu dee ci wàllu koom gi, mu di économie, moo ko gouvernement liggéey nañu fi lu ñu war a mën a bàkkoo kakañoo, waaye ci mbirum gouvernance moom, mu di yoreen, foo ko tuddee lu bari ci askan wi ak cam la ñu ci teg. Yéenekaay bi nañu lu bari lu mu def loon ci mandaam bii jeex, moom Macky Sall léegi am na yeneen 5 at ngir mën koo dab dabaatal. Njiital Parti socialiste di Ousmane Tanor Dieng moom la Soleil national xëyee. Sàngeeñeen Ousmane Tanor Dieng, président au conseil collectivité territoriale, waxtaan nag journaliste Soleil national yi ci faat na yu bari. Faluwaatuk Macky Sall, njabootuk socialiste gi mu bëgg a dajalewaat, dialogue national bi Macky Sall di woote, lu ca nekk Ousmane Tanor Dieng wax na ca xalaatam. Dialogue boobee sax moom Tanor mi ngi jàpp ne muy Abdou Diouf di Abdoulaye Wade, ku ci nekk am nga ci cër bu rëy, am nga ci wàllu wu mag woo ci war a def ngir dialogue bi mën a ant. L'Observateur nañu bu ñëpp melee ne Ousmane Sonko day, dialogue boobee Macky Sall di woote du mas a antu, ndax Ousmane Sonko njiital Pastef nee na demul ca dialogue ba, ne gisul solo mbaa il lay dem di dialogue ak Macky Sall. Macky Sall ak gouvernement bu bees bi mu war a taxawal ci réew mi, Sud Quotidien nee nañu ñëpp a ngi koy xaar, muy politiciens yi, société civile gi, ci gàttal ñëpp moom la ñuy xaar. Waaye bu ñu moytuwul, la mu daan wax mu di gagner ensemble, gouverner ensemble du am gile yoon ci gouvernement bi, ne mi ngi ci deuxième mandat, te mandat bi mooy mandat bu mujj. Li leer moo di buy taxawalaat beneen gouvernement ci réew mi, majorité bi la ciy gën a sóor, bu dul dara sax ngir waajal élection locale yi ñuy séntu ci réew mi. Moo waral Sud gis ne gouvernement bi du yomb, dina yombam du yomb. Direct Info nañu gouvernement boobee bés bu taxawee yuuxu dana jibe fuñ ko foogewul, dana bare ñu ñuy wàccee ñoo xam ne kenn mësu ko woon a foogee. Source A am na lu muy foog ci 60 milliards ak juróom-ñett ak genn wàll gi ñu ne dañu ko bëgg a yëkkati defaraat ci marché yu nekk ci réew mi. Journal bi nee nañu projet boobee ñi ko seq ñu bari ci ñoom nanguwuñ ci xuuse, nanguwuñ cee sori. Li waral noppi geeg patt geeg cell gi moo di am nañu njoxt ne ñi ci nguur gi dañoo bëgg a bàyyi ba élection locale yi ñëw, ñu jël projet marché yi di ko campagne. Ginnaaw waxi marché yi ci Source A, ñu wax ci marché ndox mi ci Libération. Ubbil yéenekaay bi, journal bi mi ngi ñuy xamal ne lu jëm ci contrat d'affermage bi génnewaat nañu ci SDE ginnaaw réévaluation gi Autorité de régulation des marchés publics santaane woon. Comité chargé des offres Suez la tànn. Rapport ba dem na DCMP ngir ñu war ko approuver laata ñuy siiwal attribution provisoire bu marché ndox mi ci réew mi. Réew mi yëpp àndandoo nañu ne leen bara wàcc, mu di gaynde Sénégal yi, équipe nationale bu football bu Sénégal. L'Observateur nañu ñoom gaynde yi keroog samedi dañoo duma Madagascar 2 bal ci dara ca Kees. Éliminatoire Coupe d'Afrique Égypte 2019 la ñu doon football. Mbaye Niang moo dugal ñaari biti Sénégal yi. Journal bi nañu neexoon na. Les Échos nañu gaynde yi matal nañu liggéey bi ci anam yu rafet. Mbaye Niang ak gone gii di Crépin Diatta toj nañu max ba rajax. Keneen ku toj max ba di Sadio Mané ni ñu ci yéenekaay bi bu ñu gëmul ne mën nañoo gagné Coupe d'Afrique ba booy boo ñu toog ci suñuy kër. Seen entraîneur ñoom gaynde yi di Aliou Cissé mi ngi ci Vox Populi moo ki kàddoom, nee na ossature, maanaam yaxub équipe bi war a dem ci Coupe d'Afrique bi mi ngi fi. El Hadji Ousseynou Diouf ne ko ci Source A, bu ngeen bëggee def lu baax ca kan ba faaw da ngeen di defaruwaat, xoolaat seen bopp, ndax li ngeen di football baaxul, seen football yeex na te bari nay déchet.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Ñu yegg si ak yéen mbokk yi ci gis-gis ak RFM di waxtaane tey jii rek tolluwaay la ca réewum Mali. Ak ñun ci téléphone bi Haj Barka Ba, journaliste. Barka, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay fay, Hadj Assane.
Jërëjëf. Ñu ngi it ak Sadikh Niass, mooy secrétaire général bu RADDHO, rencontre africaine pour la défense des droits de l'homme. Sëñ Niass, ñu ngi lay ziar.
Ñu ngi lay ziar, Hadj Assane.
Jërëjëf Barka. Tolluwaay li ca Mali, noo ko mën a comprendre ak lan moo yóbbu moomem réew ci boobu tolluwaay, rawatina ci xeexu waaso ba lu ni toll ci bakkan rot ci samedi ji?
Waaw Hadj Assane, mbir mi no malheureusement bettul ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel ci lu xew Mali, parce que jéye yi dafa jéggi, xaw a jéggi dayo rek. Waaye lu ñu mel mu ngi fay am léegi depuis 2 ba 3 at yoo xam ne néew na Semaine yi ñuy toog te dégguñu am na ay ñu ñu rey ci ay affaire waaso wala ci xeet bi lañ bokk. Ñu am nag ñu ci gën a fës mooy pël yi yu nekk Mali. Donte du ñoom rek ñoom ñoo ciy loru, bii mujj nag ñoom ñoo ci communauté biñ ci gën a ciblé, ñu bëri bëree bëri ñàkk ci seen bakkan. Loolu lu ñu doon wax la rek, luy raam ci ñag ba la jëm. Depuis quelques années.
Barka, ci gàttal nga baal ma, pour ñi nga xam ne xamuñu lu xew ca Mali, ñi leen ciblé, ñan ñoo def ñaawteef bi, ci gàttal, xam naa xajul sax ci émission, lan moo xew ci Mali?
Lu xew Mali mooy, Assane, depuis que état malien bi djihadistes yi songu leen à partir de 2012, armée bi dafa daanu, seen armée dafa naxas complètement et que mu amatuñu kattan daal di assurer seen territoire bi yëpp. Mënuñoo rappeler tous les faits, comme ni nga waxee, du xej ci benn émission ba ci ñaari émission. Waaye ñàkk kaaraange bu nekk ci réew mi dafa indi ci ay pàcc foo dem, muy ci nord bi d'abord, fa la crise bi commencé. Léegi mu daal di dem jàpp ba ci centre réew mi, muy environ région Mopti, fu nga xam ne fa la massacre yi am ci village ci région boobu lañ nekk. Ñooñu ñoom ñoo jël relais bi ci affaire ñaawteef yi. État bi amatul kattan daal di assurer kaaraangeem fépp, mu am ay milices. Ñu ñuy wax ay milices, ay nit ñu jël seen ngànnaay, ne ñoom donte état bi mënatul assurer seen sécurité, ñoom ñoo koy assurer seen bopp. Mais loolu nag dafa am lu ci rax. Mooy à partir du moment où état bi bàyyi na kaaraangeem jox ko ñeneen, ñooñu noonu dañ ci régler ay comptes, te comptes yooyu ay comptes communautaires la. Ay mu nekk spécifiquement ci région boobu entre pël yi, ñi ñuy wax ay xeetu bokk ay dogon ak ay bambara.
Bambara yi.
Et leneen rax ci mooy dañu jàpp ne armée bi ci milices yooyu daf ci am ñu mu favoriser comme milice dogon yi. Am na amul, mais complicité bi nit ñi yàgg nañ ko gis, mais parfois armée bi day seetaan bàyyi yenn ci milices yi daal di daw dal ci yeneen village yi, bàyyi ba ñaawteef bi am ñuy doog a réagir. Loolu yëpp daal li muy wane mooy que gouvernement Mali bi moo njëkk laaj, mooy premier responsable. Suñ naan suñ doon tënk affaire bi, ñàkk kaaraange bu am ci réew mi ak ñàkk pas-pas ci état malien bi pour assurer seen sécurité, moom moo jur lii nii mel.
Waaw, très bien. Fekkoon na ñoom it ñu am fu ñu leen fong songe feneen Mali, mooy wàllu jihadiste yi également. Yëf yi xaw na complexe, lëj na.
Lëj na trop parce que am na ay forces yu fa ñëw pour dimbali leen, mooy waa MINUSMA, muy force française Barkhane.
waa France.
Mais loolu moo tax malgré présence su force yooyu noonu, donte mënuñu déployer wu ci territoire bi yëpp, kenn mënul nangu ñaawteef yu mel ni di am. Et surtout que dañu alerte, ñi ñi alerté nañ. Milice boobu ñuy wax noonu, ñoo ñu def cong gi, ñëpp xam nañ ne Mali ñu ngi doon waajal lu ni mel. Dañ leen waroon dissoudre balaa affaire bi di am. Dañu waroon nangu seen i ngànnaay, mais armée bi malienne bi defu ko. Dañu bàyyi ba ñu def massacre yi, malheureusement ñu doog a jël ay mesures. Te gis nga mesures yu ñu jël, mooy dàq chef d'état-major bi ak ne dañuy dissoudre milice bi. Loolu defe naa président bi su ko defoon avant, joxe un signal fort.
Mu tane, très bien.
Egg ci lii, waaw.
C'est-à-dire Niass, ci wàllu woowu ñu ngi annoncé sànq ne bureau bu CPI ñu ngi amal ndaje. Communauté internationale bi, ginnaaw xam naa ni ba nga ñaawloo tiis woowu, ndax yéen wàllu ak yelleef doomu aadama ci ngeen di yëngu rado, lu ñu mën a xaar ci communauté internationale?
Waaw, jërëjëf. Li ñu mën a xaar mooy que gis nga li xew fu mu nii dafa jéggi dayoo. Bu ñu demee ba 136 nit ñoo xam ne ay pël la ñu rey leen, am ci ñu blessé ñu mat 50 et quelques personnes. Loolu dafa bëri ba nga xam ne te du guléet, dafa yàgg di am ndànk-ndànk ñuy jël ay groupe ñu naan ñi nga xam ne dañuy fajal seen bopp. Booloo def lëkkaloo, ñu armé leen wala ñu bàyyi leen ak seeni arme ñuy doxantu di fajal seen bopp. Loolu dafa nekk loo xam ne depuis 2 at ñu ngi koy wax ne loolu lu garaaw la, ndax day indi féewaloo ci affaire waaso. Ñi nga xam ne dañuy élever, ñi nga xam ne ñooy sàmm ak ñi nga xam ne ñooy bay. Maanaam yooyu dafa indi problème yoo xam ne dafa mujj sax dafa nekk jafe-jafe boo xam ne dafa law fu mu ne nii. Romb na Mali, ñi ngi ba Burkina Faso. Li ñuy def nii Mali tey nii, mi ngi am Burkina Faso, ñi ngay rey ay pël. Ñi leen di rey, ñu ne tamit ñooñu dem ñooy baykat yeeg yooyu. Loolu dafa nekk loo xam ne communauté internationale, li ñuy wax CPI, muy tribunal bu mag bi nga xam ne moom moo fi nekkal ak yelleefu doomu aadama. Dañ si war a gëstu, def enquête ba xam ni nga xam ne responsabilité yi nga xam ne moo ci am ci rey gi ñu am ak yeneen yu passé, ñu situé ko ba nga xam ne defkatu ñaawteef yooyu ñu mun leen a jàpp.
Yóbbu leen ci yoon. Loolu lu war la. Te li nga xam ne armée bi, gouvernement Mali def na ko doyul. Dàq ay chef d'état-major ci armée boo xam ne xam nañ ne fii yoratuñ woon dara, ñoom mënuñ sa assuré wuñ kaaraange réew mi.
Mais Ah, justement, bu fekkee ni c'est vrai que baax na ñi def ñaawteef bi, yoon topp leen, teg leen daan yi war, mais le problème reste un peu entier ça sur place.
ndax mënuñu ko.
Bu ñu wutul ñuy wattu askan wi foofe ni ñu koy defee ci yenn bërëb yi ci àddina bu tolloo ci yu ni mel, ñu yebal fa, je ne sais pas, Union africaine, benn force ouest africaine wala dara, et cetera.
Mooy loolu mu nga xam ne tey force yi fa nekk sax, gis nga dañoo xaw a tas. Am na fa français yi ñu nga foofu. MINUSMA mi ngi, Nations Unies mi ngi foofu. Ñu ne G5 Sahel sax ñu ngi foofu. Waaye ku ci nekk li ngay def dafa mel dañu coordonné wul ci seen biir.
Wala ku nekk li la tax a jóg tamit ah.
Voilà, ku nekk ak li la tax a jóg. Te G5 Sahel bi nga xam ne ñoom ñoo fa jógoon pour xeex. Ñooñu amuñu moyen. Ñu ngi laaj ñu jox leen ay moyens yoo xam ne ni dina doy ba ñu mun a, comme ni nga ko waxee, ñu daal di assurer kaaraange réew mi. Ndax boo ko jëlee ci centre bi jëm ba ca nord ba ci kaw gëj gànnaar bi, daanaka état amu fa. Réew moo xam ne amul état nag, ku nekk da ngay fajal sa bopp, day indi jafe-jafe. Loolu moo indi lii am nii tey. Ñu def, defe naa Union africaine tamit war nañ si jóg ak CEDEAO, ñu bokk ci mbir yi bu baax. Bañ a bàyyee rek ñu ne voilà Nations Unies wala tubaab bi wala France wala G5 Sahel bi sax baax na, waaye nañ ko yaatal ba nga xam ne dinañ leen jox force, jox leen moyen yoo xam ne dinañ jàppale gouvernement Mali ba ñu mun a assurer kaaraange, ñu mun ko def partout ci Mali. Ci loolu bu amul, day law di dem rek. Tey gis nga ko Burkina, li am ni Mali mi ngi am Burkina.
Justement, moo tax la sous-région la war nañu jóg ni mu gën a gaawee.
Dañu war a gaaw a jóg. CEDEAO dañ ci war a gaaw a jóg, wax ci bu baax. Xaar ci seen tànki tubéy. Réew yi nga xam ne ñoo ko seq génne ay moyens, ñu dem ñu fàggu mbir moomu bala muy law di dugg ci yeneeni réew. Loolu mooy li ñu war a def ci tàng-tàng.
Jërëjëf sëñ Niass Barka. Ñu jeexale rek ci li nga xamante ni mooy concrètement mesures yi ñuy xaar, waxuma sax pour di àttee ko topp, waaye ñi nga xam ni ñoo fa des, yeneen askan yi foofu, naka la ñuy mën a def ba renforcer la sécurité?
Waaw, defe naa pour renforcer sécurité bi, lu am ba des mooy li ñu wax léegi, problème bi du Mali kese, problème sous-régional la. Li mu laal dafa bëri, dafa laaj ay mesures yu urgentes. Ba pare mooy bi ci njëkk mooy président Mali bi mu reconnaître moom ci boppam que mbir mi daf ko dépassé. Xam nga foofu ci centre Mali bi, soo gisee sax mu tanewoon sax mooy que force sécurité sénégalais yi ñoom lañ fa jël, ñu déployer leen fa. Waaye force yu fa nekk mënuñu ñoom aussi, ñoom kese ci ak seen mandat, daal di def liggéeyu communauté internationale bi yëpp. Mali tey, dans l'urgence, dañu war a def ay réunion CEDEAO, président bi daal di nangu ne moom lajj na, parce que lu nu mel ni moo indi woon coup d'état bu balee ATT, parce que déjà ñu ngi wax ñaawteef bi nii, mais am na benn camp boo xam ne keroog jihadistes yi nangu nañ ko fa. Malgré lu ñu leen jox tàggat armée malienne bi, malgré xaalis bu ñu fa def yëpp, problème politique la d'abord. Man dama jàpp ne premier problème état malien bi la ak ki ko incarné, nga xam ne moom munul yore réew mi fu mu toll nii. Moom moo laaj ñu tàggat ko wala ñu encadré ko, sinon mbir mi su lawee foofu du épargner benn dëkk ci suñu sous-région bi, malheureusement.
Nations Unies, ONU, lu mu ñuy jariñ moom?
ONU lu muy jëriñ?
Parce que ni ma ko waxee mooy bu doon ñeneen ñi, xam nga dafa mel ni ay gën gënale dafa am ci wàllu xeet yi aussi. Xëy na nanuy gaawantoo dem ci yenn partie du monde du ñuy demee ci Afrique, wala dama juum?
Non, yaakaar naa ne juumuloo, parce que tey soo xoolee mission bu gën a mag ci monde bi bu ONU bi def depuis plus de 20 ans, RDC la. Foofu la ñu concentré moyens yu bëree bëri, donte dëkk bu am na importance. Mais tey suñu sous région bi, Mali, Burkina, lu fa xew, nga xam ne parce que ñu ngi wax Mali, mais Burkina soriwul egg ci situation Mali bi. Même président bi ci même problème ak même tolof tolof ko IBK la nekk. Mooy nga dem ba nga xam ne da ngay jeexal pexe. Nga mel ni ba tële, parce que da nga bàyyi benn affaire muy raam di raam di raam ba jëm ci nekk bi. Tey mbootaayu xeetu réew adduna bi mooy Nations Unies dañu war a jël problème bi très au sérieux, sinon dina law ci Afrique yëpp. État yëpp malheureusement Dañu exposé wu trop ci mbir mi yi nu mel.
Jërëjëf. Merci.
Du question pël kese, question wu sous région bi yëpp la, question wu sécurité la.
Dëgg la. Jërëjëf Barka, Hadj Barka Ba, journaliste, ñu koy gërëm. Sadikh Niass bu RADDHO it di secrétaire général bi, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant ci yooyu leeral yëpp. Jaa ngeen jëf yéen ñu doon teewlu mbokk yi, yéen it gis-gis ak.
Rajo Futurs Médias, Aliou Ba moo nekkoon ci technique bi, ñu koy gërëm bu baax, Haj Ndiogou Diène ci wàllu réalisation.